وجهت وجهي لمن
Auzu billahi min ashaytaan arrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wa sallallahu taala ala sayidina wa maulana Muhammad. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaara bu baax, di leen baalu xaq, di leen baal xaq, di ñaan sunu borom boole nu jéggal, moom mi borom jéggal. Di siyaara Sëriñ Mbàkke Abdullahi ku sell ki, di ñaan sunu boroom guddal aw fanam te dolli ko ak wér bu baax, te dolli ko ngërëm, te dolli ko barke. Di siyaara mboolem gaañu baax ñi, sunu sang yi, di leen ñaanal ngërëm lu sunu borom subhanahu wa taala di gën a màgg te gën a kawe, te ñu àttan ko lool te liggéeyal ci sunu borom subhanahu wa taala àddina ak alaxira. Di sàkk itam ci ñoom ñaan bu baax a baax, di ko yaakaar ci ñoom itam bu baax. Ñu fas yéene ànd ak yéen jataay bi nu baaxoo am ak yéen, muy jataayub leeray gindee. Ñu fas yéene ci indi tey ñeenti tomb xekma yoo xam ne làmboo na ay mbir yu bari ak ay settantal yu bari. Dañu koy bàyyi kenn ku nekk rek mu def ci ay settantalam, mu def ci ay njàngatam, ndax bari na lool ba am ci lu gën a kawe, lu gën a xóot. Xikma nag day dëxuñu luqar bi koy tax jariñu, dugg ko, tas ko, xereñu ba jël yiwam ya téye ko. Bismillah. Man de yéemu naa ci doomu aadama, ndax moos bu xamoon néew xamam du xam mukk ba naw xamam. Man de yéemu naa ci doomu aadama, ndax moos bu xamoon néewu kàttanam du man mukk ba yéemu manam. Man di yéemu naa ci doomu aadama, ndax moos bu xamoon jàppandik ñàkkam du am mukk ba yéemuk amam. Man di yéemu naa ci doomu aadama, ndax moos bu xamoon la dig dund dëgg dana xam ne fii ci àddina ak dund amu fi, waaye dund dëgg ma nga ci àllaaxira. Mooy ñeenti toomi xikma yi. Mu wax ne man di yéemu naa ci doomu aadama, ndax moos bu xamoon néewu xamam du xam mukk ba naw xamam. Man di yéemu naa ci doomu aadama, ndax moos bu xamoon néewu kàttanam du man mukk ba yéemu manam. Man di yéemu naa ci doomu aadama, ndax moos bu xamoon jàppandi ñàkkam du am mukk ba yëguk amam. Man di yéemu naa ci doomu aadama, ndax moos bu xamoon la dig dund dëgg dana xam ne fii ci àddina daanaka ak dund amu fi, waaye dund dëgg ma nga ci àllaaxira. Yal na nu sunu boroom defal tawféex, doole leeral sunuy xel te laabal sunuy xol te dëgëral sunuy ruux, moom aji màgg ji, moom aji kawe ji. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Baax na, jërë ngeen jëf, tabaarakallah.